Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
26 fi ñu commencé xibaar yi mooy fële sa ñoom waa Espagne. Avion wu Pedro Sanchez moom dafa doon dem, dafa doon voyage, mais daal avion bi neen dafa am problème technique. Donc moom premier ministre bu Espagne, Arménie la doon dem, mais par la suite avion bi dafa mujjoon am problème ba mu mujj amal atterrissage d'urgence foofu sa Ankara, capitalu Turquie la mujj teer. Ba tax na journal bi nee na délégation espagnole yi dañu mujjee passé guddi gi foofu sa Turquie. Donc Sanchez nee na lundi la war a reprendre voyage bi ndax problème technique boobu nga xamante moo amoon si avion bi. Donc journal bi nag nee si la xam le ni si fàttali premier ministre bu Espagne dafa mas a opposé guerre bi nga xamante ni Trump mi ngi koy am ak Iran. Donc journal bi li mu bëgg a wax rek mooy que ni xel teey na, xel teey na le fait que avion Pedro Sanchez masul am problème ba tey jii mu opposé guerre bi nga xamante ni États-Unis mi ngi koy amal ak Iran, avion am problème. Kon xel teey na. Loolu la journal bi xamle que ni moom dafa mas a opposé si guerre bi nga xamante ni moom la États-Unis seq ak Iran. Aussi tamit si fàttali moom Sanchez ubbi na ambassade foofu si Iran, te ku nekk xam na ni Donald Trump moom ak waa Iran def nu neen. Kon képp kuy ànd ak Iran ku nekk noonam la jàppe. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Journal bi dafa xamle ni xool leen ñaari image yi. Li mu bëgg a wax rek mooy que ni ñaari image yi, image bi si kaw ay scientifique Afrique du Sud lañu, bu dee ñi si suuf ay Afrique du Sud lañu, mais Afrique du Sud lañu dëkk, mais ñoom da doon xeex seen moroomu africain yi nekk biir Afrique du Sud ni dellu leen fa ngeen dëkk, di amal ay rey yu ñaaw. Donc nenu ñi si kaw nii ay dañ doon participer si benn ñoom dañ participer woon si benn compétition internationale mathématique ak mathématique en base. Donc bu dee ñi si suuf ñoom dañu jël seen mbokku africain yi di leen rey ni leen dellu leen seen réew. Donc nenu ba Zambie, nenu Zambie, Zimbabwe, Malawi ñoom annulé nañu bépp événement boo xamante ni Afrique du Sud dafay bokk si, daf siy bokk, maanaam muy par exemple Coupe d'Afrique ak yu ni mel. Ñoom dañ ne bu fekkee ne Afrique du Sud dafay bokk si compétition yooyu wala basket ak lu mënti doon, bu fekkee Afrique du Sud da si bokk, ñoom duñ si bokk. Loolu lañ xamle ñoom Zimbabwe ak Zambie ak Malawi. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom chancelier bu Allemagne dafa si fàttali États-Unis dafa war a am ay munitions yoo xamante ni da ko war a jox européens yi. Donc moo tax chancelier bu Allemagne Friedrich Merz déclaré que ni États-Unis du déployer missile croisé yi di Tomahawk di ko indi Allemagne, ndaxte pour le moment nii amatul, actuellement ni capacité bi mu si yor dafa limité. Donc si la xam la ni Amérique am actuellement ni pratiquement lu jafe lay doon pour États-Unis jox leen yenn type armée yi ndax dafa manqué. Loolu la xam ne moom chancelier bu Allemagne bii di Friedrich Merz. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu Abraham Lincoln mi ngi dugg si côté Moyen-Orient bi, mais bu nu sukkandikoo si iranien yi, lu nu xam ne mooy que ni dànkaa fa noonu américains yi nii bu nu duggee seen waax lu tolloog maanaam bu nu Abraham Lincoln ak Iran bu tolloo 400 kilomètres, ñoom waa Iran dinañ ko frappé. Donc c'est le journal bi ni te loolu potentiellement bu amee dinañ leen yóbbu si conflit bu yaatu. Ba tey bokk na si xibaar yi, neen occidentaux yi dañoo mere waa Syrie.
Ndaxte actuellement ni Russie mooy principal fournisseur pétrole waa Syrie. Donc actuellement nee na expédition bi yéeg na ba toll 75%, mën na dem ba 60 000 barils par jour en 2026 bi, suñu sukkandikoo si rapport bi nga xamante ni journal Reuters xamle na ko. Donc bu nu sukkandikoo si rapport bi ba léegi, nee na malgré que virage politique bi nga xamante ni am na sa Hamas, am na sa Damas, muy vers occidentaux yi, maanaam ñoom dañu yaakaaroon ni, ñoom occidentaux yi dañu yaakaaroon ni bu Bachar al Assad daanoo rek, dañu yaakaaroon ni ak ñoom ñooy téye pétrole Syrie bi. Mais daal autorités yi Syrie yi actuellement nii ñoom Russie lañ siy liggéeyal. Loolu daal moo waral mere gi nga xamante ni occidentaux yi mere nañ ko waa dirigeant actuel yu Hamas yu waa Syrie. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom Iran neen Iran jot na tontu Donald Trump, muy 14 points yi nga xamante ni ñoom waa Iran joxoon nañ ko États-Unis jaarale ko ci Pakistan. Nee na buñ sukkandikoo ci porte parole bi di Begay, nee na xamle na ni tontu États-Unis jot nañ ko, États-Unis mi ngi ko jaare ci Pakistan. Actuellement nii nee na ñoo ngi koy càmbar. Loolu la xamle moom porte parole bi. Donc xamle na ni nag si fàttali Iran plan am bokk na si ñu jeexal guerre bi définitivement, aussi tamit lu jëm si wàllu nucléaire bi duñ si waxtaan. Ba tey bokk na si xibaar yi, américains yi mere nañu Pakistan. Li ko waral mooy que ni ñoom waa Pakistan dañu ubbil seeni buntu, dañ ko ubbil waa Iran. Te ku nekk xam na ni ñoom waa Iran, États-Unis daf leen teg sanction que ni bu kenn jënd ak ñoom di jaay ak ñoom. Donc Pakistan nag, si fàttali fan yi signé woon nañu ay accord ñoom seen diggante ak Iran, mu li jëm si wàllu économie ak wàllu commerce ak yu ni mel. Donc loolu moo waral ñoom Pakistan ñu ubbil Iran seen buntu. Donc ubbi boobu waa Pakistan ubbil Iran seen buntu tax na américains yi mere si dirigeant pakistanais yi. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom waa Arabie Saoudi, jege gi nga xamante Israël léegi jege gi mu jege Émirats arabes unis, ñoom daal commencé nañ di am njàqare, ndaxte ku nekk xam ne état ñoom waa Arabie Saoudi ak Émirats dañu am ay jafe-jafe. Donc si fàttali fan yi passé, ñoom waa Émirats ak Israël amal nañu xaatim boo xamante ni lu jëm si wàllu défense la, ba Israël yóbbu fa ay laser anti drone ak ay yeneen xeetu jumtukaay lu jëm si wàllu défense. Donc loolu nag bi mu amee léegi, ñoom waa Arabie Saoudite dañu commencé am jaaxle, ndaxte neenu mbir moom daal ñoom dañ ko considéré que action yi Israël di amal seen digganteeg waa Émirats menace la pour sécurité régionale bi. Nee na daal loolu mbir mu baaxul la si Émirats, si Moyen-Orient bi. Alignement bi nga xamante am na diggante Émirats arabes unis ak Israël, loolu la waa Arabie Saoudi xamle. Ba tey bokk na ci xibaar yi, nen Russie dëggal na ni recevoir na lu tollook 2,7 milliards de dollars ci recette supplémentaire yoo xamante ni li ko may mooy que ni pétrole bi nga xamante ni prix bi dafa yokk. Ci fàttali baril pétrole bi actuellement ni dem na ba toll ci cent et quelques milliards millions baril pétrole bi. Donc yéeg gu mu gën a yéeg rek, Russie da si gën a gis boppam, ndaxte Russie moom lu si ëpp lu jëm si wàllu énergie moom lay dundee. Ba tey bokk na si xibaar yi, nee na Iran mi ngi rey Spirit Airlines, comme benn compagnie américain la, aérien la boo xamante ni mi ngi basé fële si États-Unis. Donte noonu nennu avion bi ay activité am boo moytuwul dina arrêté bu fekkee ni waxtaan yi déggoo amul. Te loolu boo amee, service aérien boobu dina dàq lu tollook 17 000 employés. 17 000 employés daal nar na ko dàq moom service aérien kii aérien compagnie aérien boobu. Bu nu sukkandikoo neen daal, avion bi actuellement nii non pas, maanaam client am yu bëri dañ leen mujjee delloo seen xaalis ndaxte carburant bi fu mu toll la. Bu nu sukkandikoo si Al Jazeera ba léegi, nee na loolu yëpp li ko waral mooy prix carburant bi nga xamante ni moom moo yéeg, te dara waralu ko lu dul guerre américain Israël bi nga xamante ni ak Iran bi nga xamante ni moo doon am, moo waral Iran tëj détroit d'Ormuz bi. Ñoom compagnie yu bëri ñoom tamit ñu am jafe-jafe pour actuellement nii, ba compagnie aérien bii nga xamante mi ngi basé fële sa États-Unis, boo moytuwul dina dakkal liggéey bi mu doon amal ba pare li dàq lu tollook 10,007 liggéeykat. Ba tey bokk na si xibaar yi, Moustapha Niang, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi Oustaz Serif ak sëñ Guèye, maa leen di nuyu bu baax a baax. Donc cessez-le-feu bi nga xamante ni war na confondre demain, information bi démb la génnoon. Trump dafa annoncé si réseau social que ni États-Unis dina commencé bu di escorter navire étranger yi nga xamante ni ñoo war a jaar biir détroit de d'Ormuz à partir de lundi. Donc nee na daal loolu daf koy def, li waral mu koy def mooy que ni mission humanitaire pour assister navire yeneen réew yu ñu jaar foofu, ñu mën a jaar si jàmm. Donc nag nennu lii Donald Trump di amal dafa mel genre tentative la pour jéem a jaaral foofu ay bateau par force. Donc nag tey jii, donc Donald Trump moom pourtant jamono yi la passé doon wax ni yoonam nekkul si détroit de d'Ormuz bi. Kon bu fekkee ni européens yi ñëw na pour ñu amal coalition pour ñu fexe ba gaal yi di jaar si jàmm, fekkee ñëwunu daal ñoom la, ñoom ñoo koy yëg ndax moom yoonam nekku si. Mais nag loolu dafa mel ne américains yi commencé nañ ko tey ba am na lu xew tey. Ba tey bokk na si xibaar yi, Macron wax ji mu waxoon moom la Marco Rubio di tontu, ndaxte Macron da doon xam le ni dañ war a séparer wu ak États-Unis, ndax États-Unis daal du def lu dul suuxal Europe. Donc jamono bi mu waxee lool si la Marco Rubio kani, si la Marco Rubio tontu kani ñoom waa Europe duñu dara, ndaxte ñoom mënuñu dugg benn guerre boo xam ne gagné nañ ko. Ndaxte nee na si fàttali rek yàggul dara doon nañu yóbbu seen soldats yi biir Afrique di wane genre superpuissance, naan dañuy xeex contre terroriste yi biir Afrique. Donc nee na loolu ñoom amul sax capable bi pour amal lu ni mel, maanaam xeex terroriste yi biir Afrique sax mënuñu ko. Donc nee nag nit ku nekk mën nga transport say troupes yóbbu ko fu ne, nee na loolu ñun tamit mën nañ ko. Donc li mu bëgg wax rek mooy que ni jël say troupes yóbbu ko naan da ngay xeex ak da ngay xeex pour naan xeex lu jëm si wàllu terroriste ak yu ni mel, neen loolu yomb na, mais pour nga am si ndam moom moo jafe. Loolu la xam ne moom secrétaire américain bi yor wàllu défense di tontu wax jooju nga xamante ni moom Macron wax na ko muy nu séparé wu ak États-Unis. Donc ba tey bokk na ci xibaar yi, fi nga koy jeexalee mooy porte-parole commandant militaire central bu Iran moo xam ne ni ñoo ngi répété waat ay yoon yoon que ni sécurité détroit de d'Ormuz mi ngi seen loxo. Donc force république islamique bu Iran nee na bépp situation boo xamante ni bépp képp koo xamante ni jéem ngay jaar si détroit de d'Ormuz bi te joxuñu la si ndigal di surtout nga fa jaare par force, dinañ la dànkaafu. Fekkee ne da nga bëgg a continuer, dinañ la frapper. Nee na surtout nag armée étranger, particulièrement armée américain bi, ni bépp bateau américain wala bateau marchandise boo xamante ni yaa ngi jaar foofu, surtout nag américain yi nag la gën a ciblé, te ni surtout américain yi bu fekkee ni yéen ngi bëgg jaar si détroit de d'Ormuz bi si force, duñ leen bàyyi ngeen jàll.
Loolu la porte parole bi yor waa commandant militaire central bu Iran xamle. Donc xam naa loolu moo waral tey jii bateau américain boobu ñu frappé ko ba pare wàññeeku defaat benn déclaration ñoom waa Iran. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Di Moussa Diène, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Sëñ Gueye ak Moustapha Niang ak Oustaz Serif, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Bamba, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal aussi Mass Jàmm fépp, di jaajëfal aussi mbokk yi nga xamante ñoo ngi nii déglu te nekk si kaw yëpp, ñoo ngi leen di jaajëfal. Di leen wax ne jàmm ba jàmm ak jàmm, yàlla na yàlla may kenn dul jàmm ba guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar. Ba tey bokk na si xibaar yi. Donc neenu Iran attaqué na benn navire américain boo xamante ni da doon tenté pour jaar si détroit de Hormuz bi si forcé. Neenu gaal gi bi ñu fay jaar nag, ñoom gardien de la révolution jox na ko avertissement, mais da doon dafa ignoré, maanaam dafa tànqamlu avertissement boobu nga xamante ni ñoom iranien doonoon ko amal. Donc si leen ko dóor ñaari missile, ba missile yi neenu dal na si na benn navire de guerre américain la boo xamante ni dafa bëggoon jaar foofu si détroit de Hormuz bi. Donc ga ki amaloo mooy gardien de la révolution iranien, xam le nañ ni ñoom publier nañu carte bi nga xamante moom la ñu contrôler détroit de Hormuz, maanaam fépp foo xamante ni bateau jaar nga fa te joxuñu la si ndigal, duñ la bàyyi nga jàll. Donc bu ñu sukkandikoo journal média bii di Fars, nee na bateau de guerre américain boobu, ñoom waa Iran laal nañ ko, de ñaari missile lañ ko dóor. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom OPEP Plus, mooy kuréel gi nga xamante ni moo séq ñiy génnee pétrole. Dañu suma kii benn kuréel. Kuréel googu nag ñu ko seq mooy Arabie Saoudi ak Russie ak Irak ak Koweït ak Kazakhstan ak Algérie ak Oman. Donc ñoom amal nañu réunion ba ni dañuy yokk seen quota biñ doon amal pour produit pétrole, mu toll si 188 000 barils par jour. Donc neen décision boobu nag jël nañ ko ginnaaw bi nu amalee réunion ñoom pays ba, ñoom réew yooyu. Donc première mesure yi nag depuis neen lii nag mi ngi amee ginnaaw bi Émirats génnee seen kuréel gi. Ñoom si lañu réunion nii dinañ yokk seen quota bi. Donc ku ne nga xam ne bu fekkee ni dañu génn ba pare, bu fekkee ni Émirats dafa génn yokk quota am, ñoom yokku nu seen quota, bu boobaa ñoom dañ siy gaañu. Donc le fait que ñoom tamit ñu yokk seen quota, dañ si gagné si jamono ji nga xamante ni tëj nañ détroit de Hormuz. Kon ñoom dañ si gën a am ngañaay, ñoom OPEP Plus. Donc l'OPEP am na beneen kuréel. Kuréel yi da ñaari kuréel la, muy l'OPEP ak l'OPEP Plus. L'OPEP Plus nag moom la Russie, comme ni ma ko la waxee léegi, Arabie Saoudite ak Russie ak Irak, Koweït, Kazakhstan ak Algérie ak Oman, ñoom ñoo seq l'OPEP Plus. Émirats bokkoon na si, mais Émirats dafa génn. Donc comme ni nga ko waxee, bi mu génnee nag si la ñu taxaw léegi pour yokk quota bi nga xamante ni moom la daan génne par jour si baril pétrole. Commencé xibaar yi mooy Iran envoyé 14 points yi mu envoyé woon États-Unis démb. Maa ngi wax ni porte parole bii di Bégaay mi ngi doon xamle ni ñoo ngi jànkat réponse su américain yi. Donc nee na lu jëm si mbir moom mooy que ni américains yi ñoom li nu bëgg mooy que ni guerre bi ñu amalaat benn trêve 2 mois. Benn trêve 2 mois lañ bëgg ñoom américains yi, mais Iran moom li mu bëgg mooy que ni mbir bi ñu réglé ko si 30 jours, maanaam si benn weer daal ñu réglé ko, guerre bi jeex complètement, mu bañ a amati beneen trêve temporaire. Donc bu ñu sukkandikoo journal iranien bii di Tasnim News, na proposition yooyu Proposition yooyu nga xamante américains yi amal nañ ko nekkul lu nu dàq, mais daal ñoom li nu gën a bëgg mooy garantie sécurité contre futur, maanaam bañ beneen attaque jógewaat si américains yi di ñëw si seen kaw. Donc nee na ñu retrait seen force yi nga xamante ñoo nekk si zone seen zone voisin yëpp. Loolu bokk na si seen li seen bëgg-bëgg ñoom iranien yi. Aussi tamit bokk na si bëgg-bëggu Iran mooy que ñu libéré fonds iranien yi nga xamante ni mooy xaalisu Iran bi nga xamante ni mi ngi si biir, mi ngi si banque américain yeeg ay partenaires am. Xaalisu Iran boobu yëpp ñu jox ko Iran. Donc ñoom Iran loolu mooy seen bëgg-bëgg. Neen loolu daal bu amee ñu jàmm mën na am. Te nag États-Unis li mu sàkku si 2 weer yi, ñoom Iran nee na si benn weer lañ bëgg ñu lijjanti mbir mi une bonne fois pour toutes. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom journaliste bii di Anna Kasparian dafa dëggal ni administration Trump ñoo ngi saraxu entreprise privée yu satellite yu américains yi pour ñu nëbb yàqu-yàqu yi nga xamante ni Iran yàq na ko seen base yi nekk si Moyen-Orient bi daal, ñu caché ka, ñu nëbb ko ñoom entreprise yu satellite yooyu. Donc Pentagone soi-disant que li mu bëgg daal mooy adduna bi bañ a jox benn kii bi benn, bañ a xool Iran benn bët bi. Donc loolu ak humilier bi nga xamante ni armée iranien bi humilier na nag armée Trump bi, moo waral ñoom Pentagone ñuy sàkku si entreprise satellite yu privé yu américain yi ñu nëbbal leen seen base yooyu nga xamante ni mi ngi si Moyen-Orient bi te Iran yàq ko. Donc si fàttali, fan yi passé de bu matul 4 jours wala 3 jours si lay yem, doon na Marco Rubio doon na xamle ni jàllale woon naa ko fii sax ni signé naa ak accord ak entreprise yu intelligence artificielle yu bëri, maanaam ñi nga xam dañuy liggéey si wàllu AI ak yu ni mel. Yaakaar limoon naa lu tolloog cinq entreprises yoo xamante ni ay dañuy yëngu si wàllu satellite. Ñoom xamle woon na ni signé na ñoom. Bu ko defee ñu nëbb, bu ko defee ñu denc yenn mbir yu xamante ni dafa nekk lu warul feeñ, mooy lu wàll pirate gin leen di pirate seen armée beeg ak yeneen mbir yu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu Siin approuvé na vaccin russe yi nga xamante vaccin yi nga xam Russie génne woon na ko jamono yee paas. Ñoom waa Siin jàngat nañ ko ba approuvé ko. Donc vaccin nag vaccin contre cancer la. Actuellement nii neen loolu bouleversé na secteur médical bu occidental yi. Seen marché daal mi ngi commencé di bouleverse, ndaxte si fàttali nee na lu tollook 2600 milliards de dollars, lu tollook 2600 milliards de dollars actuellement nii mi ngi bouleversé wu. Ñoom waa occidentaux yi ñoom ñoo ko financé ba mu toll si 2600 milliards de dollars. Ak vaccin russe yi génn mën na yàqal occidentaux yi seen financement boobu ñu amaloon toll si 2600 milliards de dollars. Donc adduna bi nag lu jëm si wàllu maladie yi nii, am na benn borom xam-xam bu ni amul benn feebar boo xamante ni ñoom occidentaux yorunu li koy saafara. Xanaa kay li fi nekk mooy que ni dañ ko naaj bañ ko génnee, ndaxte adduna bi ni muy doxee lépp lobby la, lépp lobby la. Te aussi dañuy wut xaalis bay wut xaalis si doomu aadama yi nga xamante ñoom lañ war a taxawu. Moo tax surtout Afrique nag, surtout Afrique moo si raw. Da ngay gis feebar yoo xamante ni da ngay xool, am na benn analyse kat bu doon wax ni sibbiru bu fekkoon ni Occident la am ba léegi nii am nañu garabam.
Mais le fait que nag mu am Afrique boobu léegi dañ koy négliger, maanaam vaccin mën nañ génne vaccin yoo xamante ni tey ku ko pikiiroo rek doo sibiru. Mais le fait comme Afrique la rek dañ leen di négliger, ngay sibiru ñu lay yóbbu di lekk seen lekk si ñoom xaalis. Mais daal cancer moom léegi Russie génnee na vaccin bi te waa Chine approuvé nañu vaccin yooyu. Donc fi ñu koy jeexalee mooy corps africain yu Russie, ñoom ak force armée malien bii di FAMA mëne nañu ay opération conjoint ko reconnaissance pour recherche si ville bu Danzango da si région bu Gao foofu sa Mali. Donc ginnaaw bi nu amee atterrissage foofu, soldaaru corps africain yi ñoo ngi profité di saafonte ak ña fa dëkk ginnaaw bi nu nanguwaatee dëkk boobu si loxo terroriste yi. Donc ville yu bëri nag ñoom waa Mali actuellement ni ñoo ngi koy nanguwaat si loxo terroriste yi. Donc si fàttali, nettoyage yi mi ngi continuer. Armée Mali bi nga xam ne ngi collaboré wu ak waa Russie, éliminé nañu lu toll ak centaine de terroristes par jour. Am na ay image yoo xamante nekkul image yu nu mën a jàllale si WhatsApp beeg yu ni mel moo waral lool. Mais daal bare na ay terroristes yu ñuy wàccee ñoom malien. Donc xam naa mbokk yi fi laa yemale xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ku si mel ni Moustapha Diop Al Maktoum ak sama toma Youssoupha Lo, di jaajëfal aussi Mouhamed Ndiaye, Oustaz Serif Ndaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax, seen Daawda Ñang maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi Moustapha Talib Sëñ Saliou ak Mouhamed Ndiaye ak Moustapha Tine, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi mbokk yi nga xamante ñoo ngi ñuy déglu si kaw ñëpp, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mouhamed Khalifa maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ziar. Donc di ziar aussi bëgg, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi ku si mel ni Pape Sarr, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi ak Birane, maa ngi lay jaajëfal, di ba jaajëfal aussi Madika Darame ak Modou Wan ak Moussa Gueye, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, ak sëñ Cheikh Boy ak ñun ñëpp maa ngi leen jaajëfal. Te wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Journal bi dafa xam ne ni États-Unis ginnaaw bi mu échoué si venger bi mu bëggoon amal si Iran jaarale ko si champ de bataille, Trump maintenant mi ngi jéem a amal benn armée boo xamante ni armée terroriste lay doon pour ñu combattre ak Iran. Donc Trump dafa déclaré que ni si benn journal Salem rajo ni peuple iranien yi ñoom dañu war am arme, te am na yaakaar que ni daal ñoom dinañ ko am, dinañ wut arme boo xamante ni daal maanaam daal li mu bëgg a wax mooy que ni population bi soulevé wu pour jóg daaneel gouvernement ba fa nekk. Donc loolu la bëgg wax moom Donald Trump. Nee na daal, nee na am nañ yaakaar que ni daal peuple Iran war nañu am benn arme boo xamante ni war nañu mën a jàkkaarloo n'importe qui. Ba tey bokk na ci xibaar yi, nee na navire iranien yi nga navire iranien bii di Touska te de ñoom waa États-Unis ñu saisiroon ko, force armée américain yi ñoom ñoo ko saisiroon. Nee nu moom ak moom bateau bi ak 22 membres si équipage bu bateau bi ñoo ngi leen rapatrier, maanaam Pakistan lañ leen jëmee. Bu leen jëmee Pakistan, moom mi nga xamante ne Pakistan mi nga xamante ni moom moo yor wàllu waxtaan bi, moom la ñuy jébbal bateau bi ak 22 membres équipage yooyu ñu transféré leen fële sa Iran. Donc xibaar bi ki ko jàllale mooy NBC News moo xamle lu ni mel. Nee na mi ngi ko jëlee si benn source boo xamante mi ngi si commandement bu CENTCOM. Ba tey bokk na si xibaar yi, neen États-Unis ak Israël li nu gis mooy que ni dañ war a amal frappe si te li ñuy ciblé mooy lanceur missile iranien yi ak installation énergétique yu Iran pour tontu li nga xamante ni attaque bi nga xamante ni Iran am na ko si kaw Émirats arabes unis. Bu nu sukkandikoo si journal Israël bii di Hayom, loolu xam le. Mais Qatar ak Émirats arabes unis ak Oman, ñoom seeni xarit la, seen xarit la nu, mais neenu dañu tëj complètement seen jaww pour ragal espace, lu ragal escalade régionale. Neen loolu moo waral bañ États-Unis ak Israël amal lu ni mel, moo waral ñu tëj seen espace aérien pour bañ escalade am. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu fusillade am na fële sa Maison Blanche, fi nga xamante ne fa la journaliste yi di toog pour di amal conférence de presse muy Donald Trump wala yu ni mel. Nee na foofu moo am tir balle. Fusillade bi ngeen ko déggee mooy tir balle moo am foofu ba journaliste yi génn di daw. Comme ni ngeen ko gisee, ndaw soosu noonu ngeen di gis, journaliste la, dafa doon daw pour génn biir Maison Blanche. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom États-Unis démb dañu xam ne ni gunge nañu ay bateau ñu jaar biir détroit d'Ormuz. Te li jaaxal nit ñi mooy que ni seen force yi nga xamante ni mooy seen avion Air Force yi nga xamante ni moom mooy yor ay équipement di ko yóbbu ci Moyen-Orient bi, avion yooyu sax ñemewuñu jaar ci détroit de d'Ormuz. Comme bu ngeen ko gisee ci image bi noonu, ñoom avion yi dañuy teggi ba ci Émirats sax duñ fa jaar, dañuy teggi Émirats complètement. Donc jaare côté l'ouest bi la ñuy jaare, jaar biir Arabie Saoudi. Donc kon le fait que ñoom américains yi ñu ni am na seen bateau yu fa jaar, aussi tamit ni amul bi seen benn bateau de guerre boo xam bombardé nañ ko, lii moom yaakaar naa doy na firnde si li Iran wax ni amul benn bateau américain boo xamante ni jaar na foofu si détroit d'Ormuz. Donc Peter Hegseth nag moom actuellement nii mi ngi nekk conférence de presse en ce moment même, moom Peter Hegseth. Donc laaj nañ ko lu jëm si wàllu cessez-le-feu bi dafa jeex wala jeexul, mu ni cessez-le-feu bi jeexul, ba léegi ñoo ngi si cessez-le-feu bi, te am na yaakaar que ni Iran dana ko respecté, Iran dana ko respecté. Nee na nag lu jëm si wàllu gunge bateau yi, ñoom loolu ñoo ngi si, te bu fekkee ni Iran dafa jéem a contre loolu, dinañ ko jàkkaarloo ak ñoom bépp doole boo xamante ni am nañ ko. Moom Peter Hegseth loolu xam le. Nee na lu jëm si wàllu escalade, mu ni loolu président Donald Trump moom moo si joxe ndigal. Yaakaar naa ni loolu réponse boobu moom moo ko moom. Donc moom Peter Hegseth, moom ak Don Kane, moom mi nga xamante ni moo jiite armée bu États-Unis, moom ñoom ñaar ñooy amal conférence de presse ni en ce moment même. Ba tey bokk na si xibaar yi, c'est Souleymane, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi Daouda Niang ak Seexuna Soppana bi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu topp bi ngeen ni topp si xibaar yi. Donc Donald Trump, ginnaaw bi Iran amale ay frappe foofu sa Émirats arabes unis, donc moom Donald Trump li mu xam ne mooy que ni Iran violé wul cessez-le-feu bi. Nee na Iran quelques missiles frappe, te missiles yu bëri si missiles yooyu dañ ko wàccee, quelques dégâts daal la am amal foofu sa Émirats. Donc loolu la Donald Trump xamle. Ba pare nag ni Iran violé wul cessez-le-feu bi. Donc Iran si la démentir que ni moom attaqué na Émirats arabes unis, te donc malgré que États-Unis moom mi ngi xamle ni ay quelques dégâts moo am ak yu ni mel. Mais daal ñoom waa Iran li ñu xamle mooy que ni benn pétrolier Iran bii di bi nekk fële sa pétrolier Émirats bii di Fujairah nekk fële sa Émirats arabes unis, ñoom bombardé nañ ko ba mu am ay tàkk-tàkk yu jéggi dayoo foofu sa Émirats arabes unis. Mais Donald Trump moom li mu xam ne mooy que ni Iran ba léegi violé wul cessez-le-feu bi, quelques attaques la def, te attaques yu bëri si drone yooyu dañ ko wàccee. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Iran. Iran dafa bett adduna bi, moom la journal bi xam ne Iran dafa bett adduna bi bu baax a baax, ndax dauphin artificiel yu mu créé dafa bouleverser règle de jeu bi nekk si géej gi. Donc lu tolloo ko 20 ans yu ni nee na Iran mi ngi defar benn dauphin secret boo xamante ni si système maritime bi lay nekk sans pilote. Donc nee na nee na journal bi nee na dauphin yooyu Day amal ay mission combat similaire. Dana am na yoo xamante yor ay drone attaque si biir ndox mi. Donc point américain yi nag, point de vue américain mooy que ni mbir yooyu conventionnellement day compliqué trop pour ñu gis que détecter que lu jëm si wàllu défense. Nee na day dina metti trop pour ñu détecter dauphin yooyu. Donc nee na lii daal, dauphin yi nekk na stratégique si environnement maritime complexe. Donc dauphin nag mooy si biir ndox mi lay nekk. Bu ngeen déggee Amérique, bu ngeen gisee Américains yi fan yii passe doon nañ wax ni doon nañu def recherche si biir détroit d'Ormuz pour détecter seen anti mine yooyu Iran def foofu, mais gisuñu. Pour ñu gis ko tout problème la. Donc nag gis ngeen dauphin bi, moom la waa ji yor commande bi noonu di ko wan Ayatollah Ali Khamenei pour wax ni lii nekk ba ko Iran développé nekk na lu yàgg, te Iran xam na ni au plus tard guerre dana am ak moom ak États-Unis, te pour mu man si gagner lenn rek lay doon, mooy mu jël détroit d'Ormuz teg si loxoom. Même affaire droit de douane bi ñuy teg si détroit beeg yooyu yëpp, ñoom programme woon nañ ko. Moo tax ba mbir mi amee rek dañu dem détroit d'Ormuz teg si loxo. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemal xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñu ma àndaloon si xibaar yi, ku si mel Cheikh naa Sopp na bi ak Souleymane Diop, Moustapha Niang, maa lay jaajëfal bu baax a baax, ak sëñ Balla Kokki, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Daouda ak Sopp na bi ak sëñ Guèye ak Seexuna Sopp na bi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni yàlla na Yàlla may kenn rek jàmm ba guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar. Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal wax, di leen baal wax. Donc tey la mercredi le 6 mai 2026. Moom fi ñuy commencé xibaar yi mooy président bu Tchad Idrissa Déby. Idrissa Déby nee na ñun africains yi, il fallait que ñu indiwaat suñu histoire. Aussi tamit rey gi nu rey Kadhafi, loolu conséquence bu bëri la ñu indil ba léegi nii. Prix bi ñoo ngi koy fayeeku prix bi nu maanaam rey gi nu rey Kadhafi, te africains yi bëri di ko seetaanoon ko. Nee na prix bi moom ñoom africains yi moom la ñuy fayeeku ni ba léegi. Donc nee na il fallait que ñu yeewu, bañ manipuler yu ñuy manipuler chaque fois. Loolu xam ne te gën a xam ñun ñooy kan, gën a xam ñun ñooy kan, gën a gëm suñu bopp, jàppante ak jàppante yooyu. Ndaxte moom si fàttali actuellement nii côté bi mu nekk nii fii dafa am maanaam terroriste yoo xamante ni moom lañuy jàkkaarloo côté boobu, ñoom waa Tchad. Donc loolu moo waral mu wax lu ni mel. Moom instant bi interview bi mu koy amal si front bi, moom la doon amal interview bi, moom Mohamed Idrissa Déby. Bokk na si xibaar yi fële sa Tchad, lu tolloo ko 23 personnes si ay militaires yu tchadien ñoom la ñu rey, lu tolloo ko 26 am si ay blessures si attaque boo xamante ni waa Boko Haram ñoo ko amal seen kaw armée, ñoom songu armée tchadienne bi. Donc nee na annoncé nañu mardi ni autorité militaire yu tchadienne ñoom ñoo ko xamle démb. État major bu armée bi moo informé opinion nationale bi ni lu tolloog ay jamono, non, ay jamonoy 22 heures, jamonoy 22 heures si guddi le 4 mai bi passé, muy démb, secte bi ñu naan Boko Haram ñoom moo attaqué seen position force de défense sécurité yi, donc si dëkk bu naan Barka Torom. Donc aussi nee na am na élément membre yu bokk si Boko Haram ñu si bëri, nee na rey nañ leen, seen force de défense sécurité ñoom ñoo leen rey. Nee na aussi ñoo ngi déplorer, ñoo ngi naqarlu lu seen 23 militaires yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, aussi 26 yi si am ay blessures. Nee na ñoo ngi koy naqarlu bu baax a baax. Bu nu sukkandikoo si bilan bi nga xamante ni moom la ñu génnee ñoom, moom état major bu armée bu Tchad.
Léegi ñu delluwaat foofu sa Mali. Ñoom Mali, état major général bu armée Mali bi informé na opinion bi di xamle ni si cadre mission reconnaissance yi ñu amal ñoom ak offensive bi ñu amal ñoom Mali si ensemble si territoire Mali, lu tollook amal nañu ay frappe aérien ñoom armée bu FAMA, te frappe yooyu yëpp nee na mi ngi am succès si plusieurs localités. Donc ne première série frappe yi ñoo ngi ciblé woon localité bu Dioura ak localité bu Dioura boobu groupe armé terroriste yi ñoo fa nekkoon. Lu tollook six oto, lu tollook six oto pick-up ak plusieurs moto yoo xamante ak ay dépôt logistique ak carburant ak ay munitions camouflées gis nañ leen foofu. Donc neen deux séries amal nañ fa deux séries frappe yoo xam ne nañ ko si ville boobu. Donc neen aussi tamit am na yeneen frappe yu nu amal si ville bu Sévaré. Donc neutraliser nañ fa lu toll cinquantaine de terroristes yoo xamante ñoo nga fa woon, frappé na leen, yàq fa aussi quatre véhicules pick-up ak ay plusieurs moto aussi. Donc am na yàq na fa aussi nee na dépôt, ay dépôt ak logistique ak carburant ak ay munitions foofu tamit sa Sévaré. Donc neen troisième frappe yi amal nañ ko, ñu neutraliser totalement groupe armé terroriste ci côté sud l'est bu ville bu Manenka. Donc loolu yëpp ñoom armée bu Mali ñoo annoncé ni amal nañ ko foofu sa biir Mali. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ba léegi bokk na ci xibaar yi, neen dafa am ñaari terroristes yoo xamante ni da doon posé ay mine foofu sa Mali. Neenu rek si la corps africain force Russie si la ak si la nu gis ñaari soldaaru terroriste yooyu ñuy posé ay mine si yoon boo xamante ni ñoom armée bi dañ fa jaar, aussi tamit civil yi dañ fa jaar. Donc bu nu groupe renseignement yi si la ñu gaaw dépêché, si la ñu gaaw jege terroriste yi pour teg leen loxo. Donc si la ñu leen tegee loxo noonu moom ñoom corps africain yi, ñaar ñooñu nga xam dañ doon posé mine si yoonu Mali yi. Te foofu comme ni mu ko xamle même civil yi dañ fay jaar. Biñ leen jàppee nag si leen jël jébbal leen force sécurité malien yi. Donc ñoom Africa Corps bu kii Russie boobu daal ñoo ngi def ay opération yu am solo foofu si Mali. Ba tey bokk na si xibaar yi, journal bi dafay xam ne ni ñoom waa FAMA yi dañu rey ay terroristes yu bëri ba pare teg loxo si ay armes yoo xamante mi ngi woon si terroristes yi. Donc si la journal bi ni ana kan mooy financer guerre bi nga xam groupe terroriste yi ñoo koy guerre. Donc kan moo leen di assurer seeni formation ak utilisation yi ñuy utiliser matière de guerre, surtout mi yenn munitions yi, ana kan la? Donc nee na combat, nee na kan mooy fay combattant terroriste yi, aussi tamit kan moo leen di jox ay pick-up, ay équipement, ay moto, carburant, ana kan moo leen di financer? Donc li mu bëgg a wax rek mooy que ni nekkul ni terroristes yi ñoom ñoo am xaalis boobu. Donc nee na jaru ñuy seet fu sore. Tontu bi daal lenn la, mooy que ni tontu bi lenn la muy Ivoiriens yi ak Béninois yi ak Algériens yi ak Mauritanie, ñooñ ñooy principal sponsor bu terroristes yi nekk ci Sahel. Donc nee na nag ñoo ngi alerter peuple africain bi, état, surtout état africain yëpp, ñu surtout si yenn dirigeants yi ñu bañ a contribuer si lii nga xamante ni mi ngi am te terroristes yi di ko amal seen réew. Donc nee na si la xam le ni nag ñoom duñu toog di seetaan, dinañu agir ak conséquence bu mu leen mën a jural. Loolu la ñu xamle ñoom waa Mali, ndax neenu lii ñoom ñooy de li ñuy condamné mooy injustice bi nga xamante ni moom moo am si Afrique. Ndax lii bu demee ba am, Armes yi fi ñuy jaar si réew africain yi lay jaar. Il fallait que daal dina am ñu ko sponsorisé. Donc mais journal bi li ma xam ne mooy que ni ñi ko sponsorisé kenn ak ñii la muy, comme ni ma ko xamlee léegi, muy Algérie ak Bénin ak Côte d'Ivoire ak Mauritanie. Bokk na si xibaar yi neen la moo tax la lan moo waral journal bi dafay laaj ne lan moo waral benn journée rek Donald Trump day jékki-jékki benn journée mu supprimer projet bi mu doon wax ni moom lay amal. Donc Donald Trump dafa déclarer suspendre opération gunge bateau yi mu doon amal. Nee na li mu bëggoon amal muy escorter bateau yi pour ñu jaar si détroit d'Ormuz, mujj na ko arrêté. Donald Trump nag nee li tax mu arrêté ko mooy que ni ñoom mook Iran dañu jëm si benn accord global boo xamante ni mi ngi ko waaj signé ak Iran. Donc neen moo waral pause boobu. Nee dafa demande, nee na mi ngi demandé pays médiateurs yi, surtout réew mel na Pakistan, pour mu jéem a tenter finaliser accord définitif pour jeexal guerre bi seen diggante ak Iran. Loolu la Donald Trump xëy wax tey jii, ndax moom chaque jour ak fa muy génn. Ba tey bokk na ci xibaar yi lii li ngeen di gis ni ambassade bu France bi nekk fële sa Ukraine la. Donc Russie moom moo ko bombardé si jamono joo xamante ni ñoom Russie ba léegi tontu wuñu si proposition bi leen Ukraine amal muy cessez-le-feu lu tollook le 6 ba le 5 ba ak le 6. Mais Russie ba léegi tontu wu leen, mi ngi amal ay frappe am. Bu dee man li ma jaaxal démb France 24, li nga xam ne mooy que ni Russie ñoom ñoo proposé Ukraine cessez-le-feu ba moom Zelensky nangu na mbir moom nga xamante ni Russie proposé na leen que le 8 ak le 9. Donc mais journal bi li mu xam ne mooy que ni Ukraine moom moo proposé le 6 ak le 5 ak le 6 mai. Si fàttali, jour de la victoire bu Russie boobu moom la Russie di fêter chaque année le 9, mais Ukraine ñoom dañu changé date bi nu date boobu dañ ko changé, malgré que ñoom jamono jooju si Union soviétique leen bokkoon, mais dañu changé date bi te ki leen ñi leen si poussé mooy occidentaux yi. Donc si fàttali, nee na guddi bi que missile Russie door na ay missile balistique ak ay drone visé Ukraine yi mu nee nag bokk na si mu ciblé mooy civil yi ak infrastructure énergétique yi. Si région bu Poltava amal na fa ay frappe, visé na fa, touché na site énergétique bu Poltava. Aussi tamit si jamono jooju sécurité yi ñoom déjà ñoo ngi placé woon si place boobu lu tollu dizaine de dizaine, 10 ñoom am say blessure, quatre ñàkk si seen bakkan si sécurité ñooñ di wàllu nit ñi. Donc foofu si Kharkiv am na kenn ku fa ñàkk bakkanam, quatre am say blessure. Si région bu Dnipro aussi am na trois yu am ay blessure. Pavlohrad am na ay milliers de familles yoo xamante ni amuñu courant ndax Russie moom moo frappé installation énergétique ya fa nekk. Neen aussi tamit am na fa ñu si jëlee ay gaañu gaañu également foofu si Zaporizhia ak Kiev. Donc constat yi nu amal daal mooy fa Russie frappe aérien yi mu amal si bare na si ville yu bëri, si biir ville bi, si xolu ville bi moom lay Russie di frappé da ba moo waral ay civil yu bëri di si ñàkk seen bakkan. Donc neen daal frappe yooyu Russie doon amal, maximum cinq personnes ñàkk nañ si seen bakkan, am si ñu bëri ñu say jëlee ay blessures, surtout ay famille yu bëri, comme ni ko journal bi xam le. Donc ne Russie peut être mën na arrêter guerre bu, mais pour le moment daal gis kiiwul loolu, pareegul pour arrêter que maanaam cessez-le-feu bi nga xamante ni Zelensky proposé na ko. Mais ba léegi daal Russie mi ngi amal ay frappe am ba tax na mort yi ngeen dégg yëpp si frappe yi Russie doon amal si la am mujj, si la kiiwee, si la ñi si am blessure rek, ñi si ñàkk seen bakkan yëpp si la jóge. Fi ñu koy jeexale mooy waa Russie. Donc moom Zelensky dafa menacé woon ni dina amal ay frappe contre maanaam jamono ji nga xam Russie mi ngi feete jour victoire bi mu amoon si Allemagne nazie.
Donc moom Zelensky dafa loolu la menacé woon waa Russie. Waa Russie nag, surtout défense Russie, promettre que ni yow balaa ñuy frappe sax ñu frappé leen. Donc moo waral Russie di amal frappe yi muy amal fan yëpp. Donc armée bu Russie bi aussi la yëkkati ton bi, yëkkati gën a yëkkati frappe bi, surtout la 4 mai bi amal na fay frappe yu rëy boobu ba léegi la, maanaam la 4 mai la ko commencé woon boobu ba léegi. Donc surtout nag si capitale bu Ukraine, menacé na ñoom waa Russie, menacé nañu population ba que ni daal mi ngi ñoom ñoo ngi dànkaafu population civile yu Kiev yi, ni daal ñoom ñoo ngi préparé pour amal foofu mission. Donc neen ñoom Russie neen nu bépp civil bu nekk biir Kiev na fa génn nu mu gën a gaawe, ndax war nañ fa amal daal ay frappe yu doy waar. Si centre ville bu Kiev nag la waa Russie xamle. Donc si communiqué armée Russie boobu, neen daal am nañ capacité bu doy boo xamante ni mën nañu raser Kiev. Te foofu nag comme Zelensky da leen menacé, dinañ ko wan ni ko yow manoo, dinañ la wax ni ñun ñoo man. Actuellement ni Vladimir, ñoom waa Russie, malgré que surtout Poutine doon na demandé le 9, le 8 ak le 9 ñu amal cessez-le-feu, mais bi mu waxee loolu daal, ñoom waa Ukraine ñoom tamit ñu demandé ni soxlawuñu cessez-le-feu bi, la 5 lañ ko soxla, mais pas le 8 ak le 9. Donc xam naa ni fi lay yemale xibaar yi ba guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen. Di leen wax ni jàmm jàmm, yal na Yàlla may kenn du jàmm ba guddi, incha Allah.